Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñiy suivre fii ci Info Sport, ñoo leen nuyu baax di leen ziar, di leen ngeen di abonné ak di partager. Mardi 26 mai 2020 dañuy doon xibaaru tàggat yaram fële ci Wolverhampton. Ñoom daal nañu fixé njëgu kii di Raúl Jiménez ci 60 millions d'euros. Maanaam attaquant Mexique boobu daal, ku ko soxla faaw nga teg 60 millions d'euros ci table ji ngir yóbbu ko. Jamono ji nag attaquant boobu, équipe bi ko ciblé mooy kii di Juventus bu Cristiano Ronaldo ak Paulo Dybala. Dañ daal di wax ci Eduardo Camavinga. Bu fekkee daal Real Madrid da ko bëgg a jël yóbbu ko ci seen club boobu, faaw rek mu génn lum néew néew 75 millions d'euros. Dañuy daal di wax ci Kylian Mbappé, l'international français. Jamono ji nag waa Paris Saint-Germain daal nañu def benn proposition ci moom ngir mu mën a yokk contrat boobu, waaye daal ne bañ. Ñoom nag li ñu ko tegal mooy salaire boo xam ne dana toll ci 36 millions d'euros par an, waaye nag daal nay bañ. Dañ daal di wax ci Shaqiri. Shaqiri joueur Liverpool la, l'international suisse. Jamono ji nag waa Newcastle moom leen teg ay gët ngir jënd ko andi ko ci seen club boobu, ndax jamono ji moom daal da ci am temps de jeu fële ca Liverpool. Dañ daal di wax ci Juventus. Jamono ji nag moom daal nay gàntal tegal kii di Paul Pogba benn salaire boo xam ne daal dana romb lii di 12 millions d'euros. Ñoom nag jamono ji moom Paul Pogba dañu fayee ko fële ci United mooy 17 millions d'euros par an. Buñ sukkandikoo ci ESPN, benn accord dox ci diggante Paris Saint-Germain ak équipe bi di Inter ngir daal ñu mën a jaay kii di Icardi définitivement équipe bi di Paris Saint-Germain. Ñoom dañuy wax ci benn montant boo xam ne day toll ci 55 jàpp 60 millions d'euros au lieu de 70 millions yi nga xam ne moom lañ waajal mën koy aal équipe bi di Paris Saint-Germain. Moo nekkoon clause mën koy aal équipe bi di Paris Saint-Germain. Moom nag Icardi dana signé kon contrat boo xam ne dana toll ci 4 ans, waaye nag benn salaire boo xam ne dana fa gagné benn salaire boo xam ne dana toll ci 10 millions d'euros par an. Dañ daal di wax ci Adama Traoré. Moom xam nga ne espagnol la, waaye dem doon na fa wàññi joué fële ca Mali. Jamono ji nag Jurgen Klopp, entraîneur wu Liverpool, moom la teg ay gët. Wolverhampton la moo ngi ko jëndee woon 20 millions d'euros ci 2018 bi. Jamono ji nag waa Wolverhampton ñoom li ñuy laaj mooy 67 millions d'euros daal, ku ko teg ci taabal daal ñu mën laa jox ko di Adama Traoré. Waa Atlético de Madrid daal nañuy xam ne nag João Félix daal nay blessé, am na ab gaañu gaañu daal ci seenu gauche bi, waaye nag jamono ji li nga xam ne moom la war a toog daal, ñoom waxagul ñaat la war a toog. Buñ sukkandiku ci Sky Sport daal ne xam ne kii di.